Wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi diin. Noo ngi nuyu bokki jullit yi teew ci seen jëmm fii ak ñi teew ak seeni xel te nekk feneen te xarala gi def bañ mën a jàkkaarloo ak ñun, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bés bu mag bi ñu dëgmal. Waaye nuyoo boobu ak ziyaar bi ak ndokkeel gi, nu di ci jiital Cheikh Sidil Muxtaar mi sunu borom teg ci kanamu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba li mu yéene ci liggéeyal maamam, sunu borom defal ko kàttan ak lu jàppandal ba mu mën ko yeggale. Di nuyu bokk yépp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ñëw tey ak mbokki taalibe yi ci tomb bu am solo boo xam ne dëppoo na ak lii nu dëgmal, mooy màggalu Tuuba. Waaw, ndax màggal gi bésub cant la bu sëriñ bi di sant boroomam, digal mbooleem taalibe yi mbaa mbooleem képp koo xam ne mbégteem sa mbiga nga di ko ci santale. Te bis bi mooy bis bi mu jógee Mbàkke Baari, muy 18 fan ci weeru safar, di wuy ji woote tubaab yi foofu ci Ndar. Te ginnaaw bu mu wujjee woote bi ci la tukki bi sababoo. Kon nu jël tukki boobu yi ni dañuy gëstu mbóot ya ca nekk. Baax na, am na solo. Sunu borom nag dafa wax ci Alquraan ni huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatin. Sunu borom dafa def ni mu doone al zaahir, muy doon lu feeñ, doon al baatin, doon lu nëbbu. Dafa mel ni kawnu bépp, te mooy àdduna bépp, daf koo def muy luy feeñal meloom yooyu, muy lu mu ci àdduna rek, lu mu rek boo xoolee da nga ci gis zaahir, waaye dana am lu la ca làqu ñu di ko tudde baatin. Bu boobaa nag doomu aadama fi ñu ko yemloo mooy gëstu mbirum zaahir, mbirum baatin sax nag Yàlla moo bindee doomu aadama mu ragal kumpa, ba jamono bu ne dana def ay gëstu ngir xam dara ci kumpa. Waaye li ñuy waxtaan tey muy asraarul xaybatil bahriya, damay wax ni duñ wax ne dañuy waxtaane al asraarul xayba, waaye nag lenn lenn ci, te muy loo xam ne it du càggee ni dañu ko luqatu ba xam ko, waaye sëriñ bi daf ko bind mu ne fàng ba mu doon lu war a mën a leer rek, lu ñu war a mën a xam ci mbóot ya nekk ci biir. Bi may waxtaane jaar-jaari sëriñ bi, wax naa ci ni yoonu géej gi dafa am sababi zaahir, waaye dafa am it sababi baatin. Sababi zaahir yi ma tuddoon ci ne tubaab yi bi ñu jëflante ak ceddo yi ba not leen, bay door a samp seeni tànk fii ci Sénégal, dañ doon xool nag lépp luñ seen muy tàkk-tàkk luy xooy, ñu jàpp ni day niru loolee ñu fi doon ñu doon xeexal, dañuy daal di jóg sàkk pexe ca lool. Mu mel ni kon biñ bàyyee xel loolu, sëriñ bi it ña fi nekkoon te jële leen fi, mooy ñoo xam ni adduna képp leen taxoon a jóg, ñu yëlifoon nit ñi. Kilifteef googee tubaab yi foqarcee ko ci seen loxo, bu ñu gisee ku Koo xam ne loolee tubaab yi foqatee ci seen loxo, ma ngay daw dëgmal ko, moom lay dal ku xamul Yàlla ku ne, muy li ñuy wax xasad, muy kañaan, dafa daal di dox seen diggante ak sëriñ bi, ñuy sàkk pexe ci xañ ko cër boobu yi mu am, ndax dañuy jàpp ne adduna mais leen dëddu, tubaab yi xañ leen ko, dafa mel ne dafa dëgmal sëñ bi. Ñooñee di def seeni pexe, di bind ay bataaxel, di ko jaxase ak tubaab yi, di ruuxale ba sunu borom def dugal ci seeni xol, ñu ñëw di sàkk ci moom pexe. Loolu yi tuddoon naa ci ne am na benn bataaxel boo xam ni Sëriñ Fallu sax nettali na ko ci histoire, nettali na ko, wax na ne dafa am koo xam ne dafa dem Ndar fa ñuy liggéeyee kaase yi, mu dem di laaj bii kan moo ko moom, bii kan moo ko moom, ba àgg ci bu Sàmbalaw bi, mu jël ko fexe ba kaase ko ci aw kayit, daldi lem kayit woowee yóbbu ko. Ba mu demee dafa bind ca kayit wa, bind bu te fekk jaxase képp, bëgg jaxase sëriñ bi képp moo tax mu def ko. Bind ca kayit wa gouverneur amiru Ndar ni ko: man Ahmadou Bamba, man Sàmbalaw bi, maak Ahmadou Bamba ñi ngi lay xamal ni booye boo waaj te xam ni bokkuñu ak ñi nga daan jaarale barab sàngam, barab sàngam, barab sàngam. Loolu moo waral tubaab bi jamono yooyu ñu waxee ba mu jàpp ni nag lii preuve bu leer la, mu yónnee ci sëriñ bi. Bi sëriñ bi ñëwee bañ jël ko ba jàllale ko, dama gis ci archive yi bataaxel boo xam ni sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind, bind ko Cheikh Sidi Mokhtar, bind ko Cheikh Sidiya Baaba, ne ko sëriñ bi kat jaxasekat yi dañ koo jaxase ak tubaab yi ba ñu ñëw fi jëlsi ko. Biñ ko jëlsee it Ndar lañu ko yóbbu, mu am fa ab diir, ñu jàllale ko Ndakaaru. Ginnaaw bi dégg nañu ñu ne jàllale nañ ko foo xam ne xamuñ fa mu doon, ñu bëggoon nga dugal ci sa kàddu. Loolu bataaxel boobu gis naa ko ci archive bi. Léegi kàddu bataaxel boobu bi mu demee, mel na ni Cheikh Sidiya moom itam bind na bataaxel amiru Ndar di ko xamal ne ko Cheikh Ahmadou Bamba moom yi li ma la mën a garanteel mooy benn lor buy bàyyi ko ci moom jëm si yéen du am. Damaa bëggoon nga delloosi ko. Boo ko delloosee, bu la neexee nga wàcc ko foofu fi yéen, bu la neexee nga andi ko fii fi man, bu la neexee nga bàyyi ko ca mu toog fa ak njabootam, waaye dinaa la warlu ni benn lor daal du bàyyi ko ci moom jëm si yéen. Waaye tubaab bi daf ko tontu ne ko ñun dañoo am preuve yu leer ci ne moom dafa takkatoo ak Sàmbalaw bi ngir daaneel état bi, moo tax ma boole leen yóbbu leen Gabon. Loolu dama ko gis ci archive bi. Kon loolu mooy sababu zaahir bi. Mbirum baatin mi, sunu borom day def lépp lu mu namm dana ko wutal ay sabab. Loolu moom mooy ni muy doxe ci addunaam bi, muy lépp lu mu namm dana ko wutal ay sabab. Mu mel ni am na lu mu nammal sëriñ bi ci ay daraja yoo xam ni julli yu bari mënu koo maye, ndax bu ko doon maye mu am ko te du dem. Koor yu bari mënu koo maye, ndax bu ko ko mënoon a maye dana dem te du dana ko am te du dem. Sikar yu bari ak njàngum alxuraan mu bari mënu ko maye, ndax bu ko ko doon may dana ko am te du dem. Waaye benn mel mbir képp moo ko mën a maye, muy dajeeg sam noon te muñ ko. Te Yàlla it baaxoo di àndeeg mbindeef yi ci di leen nattu, di leen teste. Xam ne lépp, laa ya'zubu anhu misqaalu darratin fi l ardi wala fi sama. Waaye nag moo rëdde noonu mbiram ni nit ku ni gëm na rek danaa ko nattu ba sàkkal ko aw lay, ba nit ñi ci seen jëm bopp danañ xam ni wax na dëgg wala waxul dëgg. Waaye moom lam cee xam-xam na ko ci. Loolu tax mu ne ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Mu mel ni it du yan mukk ab jaam responsabilité yenn yu mag yi te du def ko nattu ba xam ndax àttan na ko wala àttanu ko. Te loolu moo dëppoo ak xikma suñu borom, ndax ulama u tarbiya yi ku ci mel ni Muhammad Xutub dafay misaal di wax ni Nattu bii suñu borom di nattu jaam bi ba xam àttan na yan bi ngir mu mën ko yan wala déet, loolu doomu adama sax bu bëggoon a wékk mbubbam ci ab pont, fokk dana daaj pont bi tuuti, daaj tuuti làmb ba xam dëgër na wala dëgërut. Bu ko làmbee ba xam ne dëgër na, mu doon ko yan la mu ko yan. Waaye am na loo xam ni boo ko sampee pont bi ba noppi wékk ci dara lu mu attanul, ci saas lay daal. Loolu moo waral sunu borom it bala moo yan nit ki yenn responsabilité yi, fokk mu natt ko ba mu dëgër këng, mu door ko yan. Loolu kon bokk na ci xikma yi tax sunu borom di tege ay nattu ngir seet ki mu yan li mu yan. Loolu yi nag bi mu ko namee dafa daldi tàbbal ci xoli noon yi ñu dëggal li rambaajkat yi di wax. Moo tax sëriñ bi bi mu koy leeral boppam dafa wax ne awwalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jayshasi wa qalbuhu admaraha min asasi wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu li naqlihi daaka zaman. Mu ne sunu borom bi ma duggee ci liggéey bi aju ci yonante bi aju gu wóor, te liggéey bi ma feeñal ko ci atum jaysasi, te fekk sama xol ma mi ngi ko jàppoon ca atum asasi, sunu borom dafa tàbbal ci xol yi ñi sabab ma génn, ñi sabab génn gi. Wa axrajuhu lil bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam'i sariya. Léegi bi sunu borom nammee martaba yu kaw yooyu mu bi mu ko nammee jox, daf ko wutal ay sabab. Sabab yooyu it mooy tàbbal ci xoli noon yi ñu jël ko yóbbu ko ci béréb yu sori. Waaye ba mu demee ba jógee fa it amee na fa loo xam ni kawee na déggug Saariya. Saariya dañuy wax dafa nekkoon ca Palestine. Omar ibn Xataab di xutba ci Madina, ñu dem ba noon yi wër leen, waaye mu mel ni dafa mel ni sax yëgu ko moom Omar bi mu koy wax, waaye mbirum suñu borom la. Mu ne yaa saariyatal jabal, mu mel ni suñu borom daf koo kas fu mu di leen seen jàkkaarloog ñoom. Moom itam suñu borom defal ko ci xarbaax, mu daal di dégg kàddu gi ca saase, daw làqatu ca doj wa ba seen mucc gannaaw Yàlla foofu la jaar. Léegi nag sëriñ bi jubloo wax ni li ma fa amee ci ay xarbaax kawe na déggu saariya googee mu nekk ca Palestine ba noppi di dégg kàddu guñ ko waxee ci Madina. La ca desit ñu di ci maanaam tumuranke dafa bokk ci sunna yi yonente yi. Ulul azmi, ulul azmi juróom lañu, waaye ñett ñëpp jaar nañu ci tumuranke googu, muy génn seenum réew ngir lu ñu war a am. Loolu yi mu mel ni sëriñ bi sunu borom def na kon mu war a jaar ci sunna yonente yooyu muy ulul azmi. Loolu kon bokk na ci li sabab ba tey tukkeem boobu. Loolu la benn naar bu ñuy wax Abdullahi Salim wooy ci bayit yi wax ni fa kam gurbatin alat li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila raxati safri. Mu ni bari na tumuranke goo xam ni indi na ak wuññiku njàqare, bari na ab tukki it boo xam ni andil na ab noflaay ña doon tukki. Daal di joxe misaal ni abuna xalilullahi naala bi hajrihi li awtaanihi ma naala min taalidil faxri. Mu ni sun maam Ibrahim ci gàddaay gu mu gàddaayoon am ay réewam, ca la am la mu am, muy ndam lu rëy loo xam ne ndamul fekk baax la. Wa Muusa kalimullahi naajaahu rabbuhu wa qad nabada al awtaana min shiddati du'ri. Mu ni Muusa mi doon kalimullahi moom itam bi sun borom diyaaleeg moom, ba mu daatan diyaaleeg moom dafa sànni ay réewam, won ginnaaw ay réewam. Wa hada habibullahi Taaha nabiyuna bi hijratihi qad naala nasran ala nasri. Mu ni kii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it ci gannaaw bu mu gàddaayee la doog a am ngañaay ci kaw ngañaay. Wa hada al imaamu tuubawiyu xadimuhu bi gaybatihi dallat lahu satwatul kufri. Mu ni kii nag mooy imaam ji dëkk Tuuba di aji liggéey yonente bi, ci fàddu gi mu fàddu woon ci la amee, ci la ko nguuruk kéefër toroxlule. Bihi xaraju baxyan wa adwan min ardihi walaw alimu lam yuzmiu xaybatal bahri. Mu ne bi ñuy génn di ko yóbbu dañ koo def ngir ak mbewte akuk jalgati, jële ko ci suufam yóbbu ko, waaye buñ xamoon la ko cay fekk duñ dogu mukk ci yóbbu. Mu mel ni jihaad la ju sun borom Def mu doon jihaad ju nëbbu joo xam nit ñi xamuñ ko woon, mu wone ko ci sëriñ bi. Jihaad na ci, bokk na ci mbooti dem bi. Jihaad na ci ak noon yi jihaad joo xam ni kenn mës a def jihaad ju ni mel. Moom la Abdullahi Salim di wax ne wa jahadahum fil barri wal bahri wahdahu. Maanaam jihaad na ak ñoom ci jéeri ji ak géej gi moom képp. Bi iznil xadimil waahidi samadil barri jihaadun li aadatil wara huwa xaariqun. Mu ne jihaad la joo xam ni dafa xar baaxi bindee fi. Wa yunkiru xarqal aadi man lam yakun yadri. Mu ne xar baax nag ku ko xamul képp yaa koy weddi. Garibun la daa jundil ida wa silaahuhu midaahun midaadun wa aqlaamun yurayashu bi sukri. Kon ba tey jihaad la, te loolu sëriñ bi moo ko dëggal ci ay biir ba itam wax na ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan daa jahdi. Bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaamin bi dikrillahi min aami aysasin li aami kasasi wa qabila aljamia haama aksasi. Fal yawma xad saraftu xattiya ila tajdidi diinillahi waahibil ilah. Mu ne léegi jihaad naa ak noonu yi 10 at yu mat sëkk, li tàmbalee ci atum ay sasin ba ci atum kasasi, lépp nag mu nangu ko ci atum aksasi. Waaye sëriñ bi daf saa wax ci biir bayit yooyu ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawil itaaba lamaata bil wabai kullu kafirin in lam yatuubu lil ilahi alxaafir. Mu ne bu ma bàyyi wutoon jihaad jii ma doon jihaad ci mbind, yéefar yépp danañu dee ci mbas. Te dafa sax ci histoire ni tubaab yi ay jamono dañ daan am ay jafe-jafe, état France day am jafe-jafe yu bare bare. Bu ñu ko laajee seen làbbe yooyu dañ leen xamal ni leen jafe-jafe yi jëmm ji moo leen ko indi, li fekk mi ngi fi du ngeen am jàmm. Waaye sëriñ bi lam ci rek mooy laakin afawtu an jamihi naasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi. Waaye nag jéggal naa leen ba ci mbind mi mu doon bind di jihaad ak ñoom, daa mujj jéggal leen ba bàyyi jihaad jooju ak ñoom. Kon loolu ba tey bokk na ci secret yi muy jihaad. Ba tey bokk na ci secret yi tukki bi, sun borom xaral na ko ci baax, muy boole ko ci mbooloo moo xam ni ñooy ñi gën ci jullit yi, mooy mbooloom ahlu badar. Te loolu sëriñ Abdul Ahad nettali woon na ko fii ci waajtaayu màggal gu ñu doon def, wax ni jàkka ji sëriñ Mbàkke Madina defar, boo ko booboo sëriñ Mbàkke Madina mi ngi defar jàkka ji te àggagul. Mu ne jàkka ji mu yeesal tey fii la sëriñ bi nekkoon di fi def li'tikaaf. Bi mu fi ko fi defee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fi ànd ak ahlu badar. Bi mu ko feeñee daf koo laaj ana loo bëgg? Mu ne ko li ma bëgg mooy ñii nga àndal ci laa bëgg bokk. Yonente bi ne ko ñi ma àndal la ci daan boole nit faat na, ngir tuur deret moo ci daan boole nit, te tuur deret weesu na. Ni ko 3 weer moo la tee doon xutbu zaman, bés ni ko tey mën nañ laa tëbal 3 weer yooyu nga doon ko. Sëriñ bi ne ko loolu baax na lool, waaye nag sama gis-gis jéggi na lool. Ñi nga àndal ci laa bëgg àndal. Nee na yonente bi ne ko ñi ma àndal day la ci daan boole nit bari na ku dem ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg. Te bu duggee ba ci biir ab yan lay doon boo xam ne bu duggee ba ci biir du ko mën a dékku, te bu boobaa dana fa doxe yàqule ba faaw, te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëggaluma la loolu. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko sama ruu laa xamul lu mu àttan, waaye lépp lu ruu gi àttan jom ji àttan na ko. Nee na mu siñenteeg moom foofu kon ne ko bisimilah, ne ko am nattu lay doon nag boo xam ni mënu laa fekk fii ci sa dëkk bii, ndax dëkk bi da nga ko aar kaaraange joo xam ne dara lu la naqari du la fekk, te lii moom ci lu la naqari kese kese ci la mën a bàyyi ko. Loolu lii moo sabab sëriñ bi ba mu waree dafa daal di génn. Ba mu génnee dem Mbàkke Bari diir bu gàtt la fa am ñu jaxase ko, mooy ci kori gi la dem diggi tabaski tamxarit ci digg bi rek ci 10 fan yeeg nangam ñu jaxase ko, mu daal di dem dugg ci natt bi. Mu xam le ni nattu boobu sëriñ bi nekk na ci juróom-ñaari at yu tegal yoo xam ne bés bu set nag danañu ko teg ci am nattu loo xam ne dana ko fàtteloo nattu démb ba ngir metti gu metti. Bi mu demee ba nattu bi jeex nag, bañ xamal ko ni ko bis ni ki tey nag nattu bi jeex na, bis ni ki tey jeex na, Ñu xamal ko ne ko bis ni ki tey nattu bi jeex na, da nga mën a dellu. Waaye foofee lañ ko xamale ne ko mbooleem ahlul kitaab, mbooleem yéefar yi, ku ci ne dañ koo sàkkaloon kërug aljanna ak kërug safara. Seen këri aljanna yooyee yeyoo wuñu ko, yépp jox nañu la ko. Loolu Sëriñ Mat Lamin nettali na ko ci Irwa, ci Minanul Baaxil Xadiim, ci kii bi, ci Irwa bi ba tey. Waaye moom ni mu ko nettali dafa wax ne sëriñ bi dafa ñaan Yàlla ne ko ginnaaw ñoom sonal nañu ma, tooñ nañu ma, te duma leen ñaan Yàlla, damaa bëgg seen këri aljanna yooyu nga may ma ko. Nee na ba mu may ko ko, bi mu ko ko mayee, sëriñ bi nee na ba ma demee ba xam ni maa ko moom, ma def ko addiyee saxaaba yi. Loolee mu doon sàkku muy bokk ci ahlu Badar, dem na ba seereel boppam ni suñu borom boole na ko ci, ndax nee na shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badri. Kon loolu day mel ni dañ koy limaale ci mbóot yi ko taxoon a jóg, mu doon sax la ci gën a fës ci mbóot yi. La ca desit mooy gàddaay gi sëriñ bi gàddaay ba tey, jóge gi mu jóge ci dëkk bi dem ba ca bitim réew, mu am fa juróom-ñaari at doog a dellusi. Loolu dafa mel ni da koo niroole ak yonente bi ci gàddaay gi mu gàddaay woon ab dëkkam, dem feneen dëkk fa. Moo tax mu ne bàyyantu xayral mursalina za tiraab naawiya hijratin wa nasrin kassihaab, laa taxsibuuni indakum asira laa yartaji waliyan aw nasira. Mu ne bu leen ma jorte mukk, mu ne léegi dama jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tumuranke, te yéene ci ak gàddaay, yéene ci it doon muhaajir, doon bokk ca muhaajiroon yi, bokk ca ansaar yi, ni ko saxaaba yi doone woon. Naawiya hijratin wa nasrin kassihaab. Daal ni bu leen ma jorte mukk ni damaa doon ab prisonnier fi yéen, koo xam ne amul kenn comme yaakaar mbaa bi amul benn wéeruwaay. Man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi. Kon loolu ba tey leer na ni liñ gis ci zaahir wuute na lool ak la wundu mbir mi ca baati. Naka noonu jullit dëgg dafay xir lool ci mbooloom jullit mi lu ñuy dund ci lu naqari mu ànd ko ak ñoom. Loolu jullit dëgg di ci xir, day xir ci bokk ak ñoom lu neex ak lu naqari. Ndax Umar ibn Xataab radiallahu anhu bi mu tuubee dafa wax ni gannaaw nag mbooloom jullit mi jëkkoon a tuub ñëpp dañ leen a bundu xotaal loolu, sonal leen, lor leen ci diine, li fekk sonaluñ ma, loruñ ma ci diine rek, damay jàpp ni doonaguma dëgg-dëgg jullit. Loolu moo sabab mu dem ba fa nga xam ne bu fa déclaré ak ngëmam ñëpp dañuy daal jóg dal ci kawam, andi ko ay jafe-jafe. Mu dem déclaré ko fa bañ sonal ko, luñ daan teg ab jullit ñu teg ko ko, mu doog a jàpp ni kon mi ngi doog a dugg ci jullit ñi dëgg dëgg dëgg. Waaye Sëriñ Tuubaa it mu mel ni bu ñu xoolee ñi ko fi jiitu woon ci ñu daan woote diine, muy Cheikh Omar, taalibe ba ñu daan wax Malick Ba, Ahmadou Cheikh, ñu ñëpp dañoo jihaatoon ngir taxawal diine, yor ay ngànnaay di xeex. Mu mel ni bëgg naa solidarité ak ñoom seen jihaad joojee ba tax mu sóobu jihaad ji nga xam ni mel na moom képp moo ko sóobu ak noon yu tar yoo xam ne ñoo gën a tar noon yooyee. Sëriñ bi bokk na ci mbóot yi dafa wax ne Yàlla de mooy ki dàq fexe ci fexekat yi. Daal di ndax man de bi ma jógee di waaj a dem ci tukki bii, fu ab sëriñ di àgg ci martabab liimaan ak lislaam ak lihsaan rek àgg naa fa. Waaye nag des naa benn mbir boo xam ni moo doon sama firfiri xol. Benn mbir boobee moo may fogloo ba du ma mën a nelaw, te ñàkk koo amit moo gën a metti ci man ñu jam ma ay xeej, moo gën a metti ci man it ñu daggate samay cër. Daal ni mooy kamaalul imaan, maarifa moom laa manqué woon, te ñàkk ko ñu jam ma ay xeej sax ma ko tane. Mu daal di wax nag ni kamaalul imaan te mooy maarifa, kamaalul islaam te mooy al yaqin, kamaalul ihsaan te mooy al wusul ilallah. Te ñett yooyu yii ma manqué woon ci yoonu géej gi ci laa ko am. Ñett yooyu ci tukkeem bi ci la ko amee, jaxasoo gim jaxasoo ak noonu yoo xam ni nee na jaxasoo ak ñoom mën naa rekki ak ngëm. Kon loolu yi bokk na ci lenn ci al asraar, asraarul xayba al bahriya.
Ni Sëriñ Modou Lamine nettalee nag loolu yi nga xam ni mooy kër yooyu ñu ko jox, dafa wax ne dafa wax suñu borom ni ko ñii sonal nañu ma, tooñ nañu ma, te du ma leen ñaan Yàlla, du ma fayantoo ñoom. Kon li ma bëgg mooy seen kër ya nga doon bind doon ci aljanna te yeyowuñ ko, nga jox ma ko. Bi ko suñu borom joxee ba mu xam ni moo ko moom, ci la ko joxe saxaaba yi addiye. Ci la waxee ne ataytu sahbahu manazila ida fi ljannati allati ihtamat amman ada an xasdiha ila al aadin sarafat wa lissahaabi alxunafai surifat lii jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lissahab radiya anhum man xamaani an sahab. La cay cërub talibe yi ci loolu nag mooy li Sëriñ Abdul Ahad nettali woon. Dafa wax ne sëriñ bi dafa wax ne li mu yéene woon mooy bu ñu demee ba bis penc ba malaikatu al malaikatul muxarraboon yëpp teew, malaul ala yëpp teew, ambiya yeeg mursal yëpp teew, bu ñu tuddee aw turam, waa këram dañuy jóg di natt di feesal, di natt di feesal, di natt di feesal, ba ñu waaw, ana ki nga xam ne bi ñu tuddee aw turam ba tey ay nitam ay jóg nii te moom ak seegul. Mu wax ni foofii la bëggoon taalibe bu ñu féete ko fa. Ku ko fa féete, féete nga ko fépp, waaye ku ko fa féetewul na nga xam ni féete woo ko fenn. Loolu yi kon nan ko jàpp mu doon lu gàtt loo xam ni lu ñu cuqatee la ci lu nu mën a dégg ci tukki géej gi. La ci des kon ñu bàyyi kilifa yi, kenn ku ne ci ñoom mën nu cee luqar ci lu toll ni la mën a luqar ci. La ci des ñu bàyyi ko fa. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci teewlu gi ak déglu gi, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak ku topp ak jariñ. Wassalaamu.